Xam nga Pape Cheikh, maa ngi ndokkeel sunu doom ji génn léegi. Te wax ne xale yi bu ñu bëggee tabax réewu ëllëg, yaakaar mi ngi tënku ci xale yi.
Dëgg la.
Xale yi nag noo ne ñoom de xam nañ fi ñu jëm.
Xam nañu fi ñu jëm.
Kon xale yi nañ leen roy.
Xale yooyu dofuñu de.
Déedéet Pape Cheikh. Xam nga ku fi toog dañ lay nappaaje.
Dañ leen nappaaje.
Waaw, moo tax toog wóorul. Boo demee ci dëkk fekk ñëpp taxaw.
Taxawal.
Pape, bul sukk mukk toog.
Balaa ñu lay mëlëñ mëlëñ.
Taxawal jon. Kon maa ngi leen di ndokkeel, di leen gërëm bu baax a baax. Xanaa rek di dëgg ma rek ci shérif bu mag bi tey ma woo ma indi tey.
Kuy kooku?
Kii nag Pape Cheikh, li tax ma indi ko. Xam nga Sénégal dafa bari ay ethnie. Wolof yi dañ fay nekk. Tukulóor yi nekk fi. Saraxule yi nekk te ku ne am fi cër. Tey nag moo tax ma tànn benn shérif boo xam ne bii, ci shérif yi nga xam ne dama am lu ma ràññee ci moom te mu frappé ma. Xam nga Pape Cheikh, boo amee sa sëriñ te mu ne loo am joxal say waajur. Bu desee nga doog may indil. Bu desee man rek man ci lay doog a jël, mais bu fekkee ne joxoo say waajur, man bul ma jox. Kon xam nañ ne waajur mooy première position ci doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu nag dafa jafe. Nga jox ma fàttel say waajur, loolu di dëgg.
Loolu day baaxul.
Loolu dëgg-dëgg baaxul. Kon bu ñu tàbbee ci élément bi rek, ma won la shérif bu tubaarkàlla bu rafet bii ma indi tey. Surtout Cheikh ma Cheikh Saad Bouh bi. Su paree nag incha allahu taala ma développé.
Kon na biir.
مصطفى خير كل موجود، خير كل موجود، خير كل موجود، حبس المخلوق، صلى الله عليه وسلم.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu jullit yëpp, di leen ñaan Yàlla nu daldi jubu nekk benn, surtout kilifa diine yi ak kilifa aada yi, te ñaanal sunu président jàmm salaam. Comme nag taalibe yi ak jullit yëpp, maa ngi wax nu nekk benn ci ndigalu itam sunu waajur di sunu kilifa di Cheikh Bourana, doomu Cheikh Talib Bouye bi nga xam mooy sunu xalif. Alhamdulilah rabbil alamin. Mbir bi nag mbiru jullit yëpp mi nekk sunu kanam. Nu ñaan Yàlla li gën ci yoon ak li gën Yàlla ak Yàlla def bi jar rasul seen kilifa diine yi nanu jàpp nu nekk benn, nu fokkante, jàppante, nu digal taalibe yi ñu topp ci yoonu seenu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nu jaamu Yàlla, nu jàpp nekk benn, nu xam ne ñëpp benn la. Waaw, suñu yaakaar nag Yàlla ak Seydina Muhammad. Yàlla fajal suñu aajo yi, fajal leen seen aajo yi, Yàlla ñoom itam yàggal leen fii suñu kanam. Ñun lu ñu xam mooy Yàlla ak Seydina Muhammad ak suñu kilifa diine yi nekk fii. Lu ñu wax ak lu ñu jàngal ak lu ñu tegu, ñu tegu ko. Bu ñu bëgg a yóotu leneen lu bokkul ak loolu, def nañu erreur, te keneen ku ko bëgg a def itam def na erreur. Te alal jaru ko, gis-gis jaru ko, nit yi xam la jaru ko, dara jaru ko. Tegu ci yoonu siraatal mustaqim, topp suñu waajur ak suñu kilifa diine, lu ñu jàngal ak lu ñu xamal, ñu tegu ci loolu rek, nu bañ ko weesu. Loolu laa si am. Sunu mbokk lébu yi, samay maam la, samay maam la, sama waajur la, ndax sama maam Awa Gueye, doomu Cheikh Ibra Gueye, kenn ku ne xam na ko fii ci Dakar. Donc lu ñu yéene suñu bopp moom lu ñu yéene suñu waajur yooyu ak suñu famille ak suñu mbokk, ñoom itam nu nekk benn, nu jàpp bañ seytaan dugg seen biir, nu sàmmi li nga xam mooy seen diggante ak seen diine ak seen lislaam. Maa ngi ñaan Yàlla jàmm mu am diggante Mauritanie ak Sénégal, ndax tey sunu waajur ñu ngi Mauritanie, xëy sunu waajur itam ñu ngi fi Sénégal. Lu nu mën a jàpp Sénégal, loolu nu mën a jàpp Mauritanie, lu nu jàpp Mauritanie, loolu nu mën a jàpp Sénégal. Comme dañu ñaan Yàlla nu ànd mel ni ndox ak soow, boolu naan, loolu lu ñu ñaan Yàlla.
Gëstu googu nag ci kilifa gu mag googule mu ngi jóge ci El Hadj Mën Mbaye Garmi. Ay personnalité la ñu et puis ay nit yu am valeur daal. Boo xoolee seen parcours ak seen jaar-jaar, ku xool ca ñoom Daanaka di nga texe ci àddina.
Waaw, xam nga Pape Cheikh, Cheikh Al Khalifa bi, Cheikh Adrami moo ko jur. Cheikh na Cheikh Saad Bouh mooy maamam.
Lu xayartu.
Waaye tamit noonu la bokkee tamit ak lébu yi nga xam ne ñu nekk ci Cap-Vert.
Waaw, parce que bi mu ko waxee léegi sax, on s'est posé des questions.
Waaw, ndax yaa sëya mi ko jur, Baye Cheikh mu Awa Gueye moo ko jur. Awa Gueye, Ibrahima Gueye, Ibrahima Gueye, Bamar Gueye moo ko jur.
Kon lébu la.
Bu ñu dee séddale Cap-Vert, bu tàllalee mbàttoom dañ ciy teg, sinon mu lëj. Waaye Baye Cheikh, maa ngi lay wax ni moom dara ñoru ko, yonent bi rek moo ko ñor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bay gar mi ma ne ko naa, ma ne ko Chérif, mu ne ma ko xam ne yonent mooy sa maam, looy ci tooro leneen.
Wallaay.
Nee na mbay, loolu mooy daj dëpp gi.
Doy na juddu moos.
Nee na juddu foofu rek la yem.
Wallaay.
Ci yonent bi rek la yem.
Wallaay, fa la yem.
Waaye Baye Cheikh dafa nekk nit kilifa goo xam ne gii kilifa gu teg mbiram la ci yoon. Fonk juddoom. Ba pare xam nu mu juddoo, ba pare libéré taalibe yi. Bàyyi leen nag ak seen bopp. Seddu daal balaa koo def, waajur yi dañoo seddu ba pare.
Wallaahi, wallaahi.
Man de loolu saf na ma lool.
Wallaahi.
Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla guddal fanam, sàmm ko.
Amiin Mbaye.
Waaye insha Allahu taala tam am na ñàkkul lu muy waajal loo xam ne ndax Cheikh Adra moo ko bàyyeeg moom ca Ndar. Cheikh Adra mag bu ma saan daan génn, moom rek mooy toog ci gëléem gi. Suñu ko lan moo waral nga toog ci gëléem gi, mu ne dafa am taalibe jinne yoo xam ne yi dañu fi nekk. Te su ma wàccee du baax. Il faut ma tiim ñépp nekk ci kaw. Mën a sàmm taalibe yi. Nee na loolu tax dëgg-dëgg ñu tuddee ko Cheikh Adrame borom gëléem gi. Waaye daal Baye Cheikh, boo dee xool sëriñ bu yiw te baax te gore lool, fonk li mu doon. Dëgg-dëgg mooy daal mooy Cheikh Al Khalifa mii.
Kon ñu ngi koy
ñaanal ko Yàlla guddal fanam, sàmm ko. Te it nag bu mënu fàtte nag ci ñaan nag.
Waaw.
Waaw, ndax soxla nañu ko.
Wallaahi. Man dama ciy profité rek nuyu mbokkam di Chérif Alwali Mané Ndiaye.
Mané Ndiaye.
Moom itam muy nit ku baax.
Dëgg la, mu chaaya.
Nit ku baax.
Dëgg la.
Nit ku Nit ku am ñaan.
nekk nit ku Yàlla baax. Waaw, kooku nag xam nga Baye Cheikh, kooku nag mooy caatu baayam.
Waaw.
Te nag ki la mujj ci néeg bi moo xam li ci néeg bi.
Muy kilifa gu ma jàppale man mii sax personnellement, Chérif Wallaahi.
Nit ku Yàlla baaxal la de. Kooku dëgg-dëgg boo ko fekk ci biir ay kilifaam, ku mel ne Chaaya ak Cheikh Ba, dañu ko jox cër. Loolu moo lay wan ne ci caat yu baax yi. Dëgg-dëgg te man lu baax. Te Yàlla bàyyi la nag baatin. Ndax nag ku ci néeg bi lëndëm bi daal ne la toogee nii.
Te ñoom seen maam Cheikh na Cheikh Sadbou dafa impressionnant woon.
1914, Baye Cheikh, dañu ko wóolu ba mu ñëw, ñu ne ko na nga ñaan gouvernement bi ndax nu mën a am dara. Mu ne man duma ñaan dara gouvernement, lu ma am sama maam laa koy ñaan.
Wallaahi.
Dëgg-dëgg.
Ay kéemtaan, ay kéemtaan, ay kéemtaan yu doy waar, Cheikh na Cheikh.
Nee nañu bés boo dañoo jékki-jékki rek gis gëléem yi sëf.
Wallaahi.
Côté mu ne gëléem génn fa. Mu ne lii gouvernement mënu ko.
Wallaahi.
Yonent sama maam rek moo man.
Moo tax dëkk buñ naan Ngumba Ngéwul Adramé, boo fa demee ci njabootu Cheikh de Calaw gi, ñoom xam nañu kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou Xayartu.
Waaw, dañu ko teel a ràññee lool. Xam nga Cheikh de Calaw gaynde nguraan googu, Baye Cheikh kenn du moom.
Moo suli néew ya Ndar géej dekkal baylo njaay ca Ngumba Ngéwul.
Te Cheikh, balaa nga man dara da ngay defare.
Wallaay.
Balaa nga man dara, soo mënee dara da ngay defare.
Wallaahi.
Waaw, Baye Cheikh.
Te moom Cheikh na Cheikh Sadbou da ko defar ba mu Wallaahi.
Ba muy defare. Ba muy Billaay, dañuy defare.
Ay sëtam sax ay wàlliw lañu. Moom borom nguraan.
Baye Cheikh.
Jërëjëf El Hadj.
Dinaa ko jëli incha Allah.
Il faut nga jëli ko de. Yooyu il faut que xale yi di ko xam parce que ay histoire la. Li may waxtaan bërki démb ak suñu mag Adama Sow, journaliste la bu yàgg ba tey nekk fii ci Télévision Futurs Médias, moom ancien combattant laa ko tuddee, moom ak Boubacar Ba, mu may expliquer li tax gëstu ci mag ñi fi newoon am sens. Boo demee ci dëkk yu mag yi, ñoom dañuy jàngale seen ay mag.
Seen ay valeur.
Seen ay valeur dañu koy jàngale. Dañ leen di jàngal yooyu yëpp, bind ko ci ay livre, boole ko ci programme école yi.
École bi.
Voilà, ñun nag sunu mag yooyu, suñu jàmbaar yooyu, war nañu leen boole ci programme suñu école yi pour xale yi gën leen mën a xam. Heureusement ba am nañ la.
Waaw, très bien, mais Pape, loolu mooy tax am jom.
Waaw.
Mais da nga tudd Adama Sow, ku baax.
Nit ku baax
kay. Nga Pape Cheikh, man su ma defee rajo, c'est grâce à Adama Sow.
Ah, loolu xaw ma ko woon.
Dama ànd ak ku baax ku ñu naan Ousmane Ndaw bu groupe 3A ak Tafsir Xayar Lamine Naar.
Ma yaaxa.
Ñu yebal ma ci Adama. Bi ma àddoo, mu ne daal Amadou Mbaye Garmi kii jël naa ko. Balancé ma ci Cheikh Thierno Ndiaye ak Alaaji Ndiaye ak Alaaji bu Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Macha Allah.
Moo waral lii tey. Moo tax moom su ma ko gisee rek, day li tubaab naan je tire mon chapeau.
Macha Allah.
Ndax Adama Sow. Ndax lii nag dëgg-dëgg bu xewee mooma.
Très bien.
Kon maa ngi koy nuyu de passage, Baye Cheikh.
Voilà, donc Adama Sow ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ñu lay gërëm itam El Hadj Man Mbaye Garmi ci fàttali kook personnalité ak ki nga waxtaane tey di Cheikh Al Khalifa, Cheikh Amilo, Ami Ndeye Amilo, moom itam dañ ko seexal Di jigéen ju baax, di nuyu tamit sunu xarit yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Alfi.